Pàcc moo tax ñu sax 300 000, ils sont presque à près de 200 000, xaw ma ñaata suñu administration, su ma juumalee de façon globale. Et donc aujourd'hui loolu yëpp boo ko dugalee, dugal ko ci pàcc boobu noonu, te li mu lay indil en termes de redevabilité, lu mu lay en retour amul benn efficacité, ça veut dire que tu investis. Moo tax keroog maa lay wax fi man leen, man mënuma comprendre dans ce pays là un directeur buy dawal benn oto bu 90 millions.
90 millions.
Dañu wante dëkk dans ce pays là.
Mais Alassane, foofu la nit ñi sénégalais yi doon xaar ci peut-être ce nouveau régime andi foofu rupture, c'est-à-dire on s'attendait à ce que des gens ñu gën a am humilité di dawal oto yi nga xam ne yu moyen la, parce que rupture, c'est rupture bi nag dafa mel ni.
Mais d'autant plus que sax Je pense que sax Je pense
bien-être beeg. kii beeg bokk ci. C'est-à-dire waaw. Nekk Confort bi laa bëgg a wax.
confort bi. Mais je pense que Ousmane Sonko bu muy ñëw sax déjà, boo xoolee Thomas Sankara, bëri na loo xamante dafa doon am en arrière plan Et ku xam Thomas Sankara, c'est-à-dire mi yoon ci vélo yi, mi yoon ci benn 504 boo xamante ne daanaka à la limite buy daw deux, foog mu day daw kilomètre, 2 kilomètre mu sotti ci ndox parce que day chauffé.
Oui, mais sauf qu'on a
Aujourd'hui on voit li nga xamante moo tax ma la déjà même ñoom sax, xam nga déjà sax même ñi nga xamante ni mooy même les gars yu nga ñoo leen doon xeexal, nee nañ mënatu ñoo jot ci ñoom.
Ah loolu.
Parce que ils sont dans des vies teintées, ils ont des garde-corps, ils ont une sécurité, ils ont tout. Donc finalement ils s'éloignent de ces gens-là.
C'est le pouvoir.
C'est le pouvoir, hein.
Ah mais Alassane, c'est le pouvoir.
C'est ça. C'est-à-dire téyetoo sa sac, téyetoo sa téléphone, téyetoo sa agenda, téyetoo dara, les gens te tiennent tout ça. À la limite tu deviens, da ngay nekk ci beneen confort, doo nekkati ci sax ci dynamique boobu, nekkatuñ ci dynamique.
Te confort boobu boo ko tàmmee ay la yooyu.
Non, Nekkatuñu ci lacrymogène.
Ku la ca bëgg a génnee Nga rayanteeg.
Mais nga xeex. Et loolu mooy waral lii, moo tax aujourd'hui on revoit.
Mais ci jamono jooju sénégalais yi ñoom.
Mooy li Lamine doon wax sànq, c'est-à-dire on a enlevé Jean pour habiller Paul. C'est aussi simple que ça.
Takk leen seen biir quoi.
Alors qu'aujourd'hui on parle de rupture, mi ngi doon tàmbalee ci li nga xamante ni mooy telle politique d'austérité, wàññi déjà agence yi, bàyyi ministères yi, ñu xool lu mënta ñàkk ci ministère ñu génnee ko pour des besoins d'efficacité.
C'est ça.
Mais li ñu gis mooy malheureusement c'est pour des raisons des calculs politiques politiciennes.
Très bien. Surtout Mama wax Abdou.
Mohamed.
Aïcha, naka nga jàngatee thématique bi?
Man xam nga man sénégalais bi nga xam ne mi ngi xaar Diomaye ci résultat. Régime mu Diomaye, Sénégal bi nga xam ne sénégalais bi nga xam ne dafa toog yaakaar Sénégal xaw ma prospère lañ ko doon wax, Sénégal le meilleur, noonu ñu leen ko waxee. Sénégalais bi ko gëmoon pour mu xam ndax mën naa nekk. Da ngay gis toolu xaal ba mu meññ, nga dem dénk ko ay Buuba Njaay. Soo ci amee résultat, xamal ne Pastef dina am résultat.
Déedéet kay.
Maa la ko wax, c'est impossible que ñu am résultat. Benn, mënuñu. Ñaar, du ñu laajte. Ñett, jàpp nañ ne ñoo gën a xam. Munoo ko am, munoo loolu yëpp munoo daje ci yow nga am résultat. Parce que àdduna moom jàppalante la.
Waaw.
Dimbalante ak sottante xalaat. Sonko pour moom àdduna moo ci ëpp xalaat, àdduna moo ci ëpp xam-xam. Moo waral nga nekk premier ministre, dem finance, jël kees ga ne yaay ordonné dépense yi. Mooy waral nga nekk premier ministre, bu justice àttee ba pare nga ne ko li nga àtte du noonu. Moo waral nga nekk premier ministre, ñu naan diw def naag deful, nga ne ko defoo dara. C'est-à-dire que kon yow yépp yaa leen ëpp xam-xam ñiy saytu. Moo waral Cour des comptes commencé audit, pareeguñu, nga ne dëpp nañ keesu réew mi. C'est-à-dire que yow taxawee nga fépp. Soo taxawee fépp nag, ñi mat dañ lay bàyyee sa bopp. Parce que Matar Seck Mboro nee na boo yëgee sa bopp, ñi ngay njëkk a ñàkk mooy ñam fayda. Sonko ñam fayda la njëkk a ñàkk. Maanaam képp ko am fayda ci réew mi àndoog moom. Bu leen neexee wax si, parce que daa yëg boppam. Boppam doy na ko. Ñam fayda duñu loolu rek. Képp koo xam ne sax yaa ngi ko topp, amoo fayda.
Mais est-ce que buñ ko bàyyeeg boppam dina sotti?
Ah na loo ci mën.
Ci réew mi nga xam ne.
Ndegam.
Mais bu résultat amul, ñun ñi sax duñ koy yëg en fait.
Mais ndegam ki ko fal bind ko, kooku lay taxaw di ko dévier. Mu fal Samba Ndiaye, fal ko, mu ne ko Samba du xëy, Samba xëyut. Yow loo ci mën? Man lu ma ci mën? Xam affaire yi dafa maanaam mbir mi moo leer. Jomaay dem na ba ñàkk pexe, taxaw ca jam ñaajo ne leen lan moom ay pexeem jeex na.
Marge de manœuvre.
Fii la mën a yem. Marge de manœuvre mooy lan? C'est-à-dire que yow Man xaar, mën naa laa wax tey, yow bu ñu la joxoon fii 100 millions, yàlla na am.
Quasi inexistence.
Nga teg ko sa kër di ci dépense, di ci jënd yére, di ci jënd dàll, di ci sañse. Mais bu ñu doxalee 3 mois, 4 mois, boo moytul 100 millions yi jeex. Mais léegi 100 millions yooyu mën nga am technique yoo xam ne mën nga cee am dàll, am ci kër, am ci ay yére, fay ci ba am ci milliard. Parce que faaw muy dem di tourner di ñëw. Ñi bi ñëwee nag dañ fay fekk xaalis bu takku, war a wàññi dépense yi, war a yeew seen biir, war a wàññi salaire yi, wala wàññi seen budget de fonctionnement.
Wàññi salaire kay baaxul.
Non, ñoom seen salaire laa wax. Salaire directeur yi, waxuma salaire fonctionnaire yu ndaw naa nii de. Salaire directeur yi, 5 millions yi, 8 millions yi, 14 millions yi la ñu waroon a rësal.
Ba pare def transparence, wane ñëpp ne ku ne sa bulletin de salaire man lii laay fayeeku, ñu koy xayma ci ay 2 à 3 millions. Mais kenn xamul lu ñuy fayeeku ba tey. Beneen bi ci topp, budget de fonctionnement palais bi ñu wàññi ko, dindi fonds commun yi, dindi fonds politique yi, delloo ko ci askan bi. Xam naa bu ma waxatee ña ngay xataraayoo. Keesu impôt domaine gi rek mën na faj soxla askan bi.
Waa impôt.
Seen kees googu rek, keesu bandi googu nga tudde, buñ ko dindee rek mën na faj soxla askan bi. Waxuma laa nag nga gindi bu douane, dindi bu trésor, génn fonds commun yi. Non, Sénégal am na xaalis moom it.
Am na xaalis.
Am na xaalis.
Bu assemblée.
Fonds waan yii la, waaw, ak bu assemblée. Fonds waan yi moo yàq dëkk bi.
Bu ñu ko dajalee ñu léegi milliards yam kii de.
Dégg nga li ma la wax. Dindil bu douane, dindil bu trésor, bul dindi sax, wàññi ko. Xam naa ña ngay xataraayu. Wàññi ko. Te ma dugal fa këyit ñu bañ nag, waaye wàññi ko. Wàññil bu assemblée, bu primature, wàññil. Wàññi, dajaleel lu yëpp xam ñaata la. Nga dugal ko ci askan bi. Ba pare nag, mais secteur privé bi. Secteur privé bi ngay fexe mu suqaliku. Recruter la, man la indil impôt.
Doudou Wade nee na fi ngay wax yëpp sore na. Nañu fexe jëli 1000 milliards yi rek tegagum ko sur place.
Waaw, loolu solution la.
Loolu it Mën na noo jariñ.
Mais comme mille 1000 milliards invisible la.
C'est rien.
Am na lu visible yu fi nekk, kees yi moom il est visible.
Mais nañu encourager premier ministre mu dem jëli ko. Ak ku mu mënti doon.
Kii du jëli dara, kii day kii day naax.
Ak ku mu mënti doon.
Lu mu wax pare na
Bu dee ci bu dee ci compte Saliou Joseph yi la nekk. Nanu def.
Man moom bu nekkee sama compte perte na.
Ñun ñëpp nanu def bouclier.
Waaw, man moom Man moom borom compte bi man la waroon a jox compte bi ma garder
nañ ko dem jëli parce que 1000 milliards du ay caaxaan.
Du ay caaxaan.
Ak fi réew mi toll.
Père Doudou, père Mame Doudou, maa ngi koy nuyu, waaye dama ne.
Ah.
Dama ne.
Président Lamine Gueye de.
Dama ne. Nañ waxante dëgg. Ñii bi ñu ñëwee ñoom mënoon nañ doxal réew mi de. Dañoo jiital seen biir yi.
Wallaay fa lañ leen doon xaaree nag.
Ñoom nag bi ñu ñëwee seen intérêt lañ jiital. Commencé di def ay shopping, di tëdd ci hôtel yi. Commencé commandé hôtel yu oto yu baax yu rafet.
Mais Abdou, dañuy nguuru nag foog ñu.
Waaw kay, yow avant, yow tout d'abord yow yaa ngi enrichir sa bopp. Tabb say nit. Ku jógee fële am xam-xam ñu indi la sax nga ne ko àll ca àll ba. Ñun doy nañ suñu bopp, doy nañu. Mais réew moom nan lañ def ba du rës? Nañ waxante dëgg. Boole ceeg ñu yan ko, maanaam ñoom frais bi ñu yan réew mi la réew mi àttanut. Un directeur général jënd oto 90 millions, 90 millions.
Ak fi réew mi toll.
Ak fii réew mi toll, 90 millions benn directeur.
Waaw, loolu moom Bokkul ci rupture nag.
Te moo feeñ de. Moom moo feeñ.
Dëgg yàlla.
Kooku daa feeñ. Am na ñu feeñut. Ñu la wax la benn directeur ASP ñu koy tuumaal jëndum kër lu cher, damay bañ a tudd prix ba mu ma yónnee citation, waaye nañu vérifier. Ñu salaamaaleykum salaamaaleykum, yow ñu lay tuddali kër, tudd bi rek dafa ëpp.
Gars yi xam naa duñu gaaw.
Nanu dem, nanu duñu gaaw final. Dem leen kër Jibi Gueye Ndiaye xool ko. Dama wax rek nag. Dem leen kër Jibi Gueye Ndiaye ngeen xool ko. Sànce la wala du sànce, dama laaj rek. Waaw, bu yeboo, waaye dama man xoolal samay émissaire laay wax rek ñu dem xool yi, dem leen xooli laay wax. Man waxuma man maa gis, dama ne ngeen dem xool yi.
Waaw.
Ku ci nekk demal xool këram fan la tolloon ak fu mu toll tey.
Nga mën a def
ñu ngi ci nguur gi nag dañuy liggéey nag.
Waaye ci ku la waxoon ne su ma ñëwee askan bi laay yërëm, askan bee ma tax a jóg. Nee na moom bu ko neexoon day toog impôt domaine di fayi koy foo ko moom tëdd jaaxaan, waaye nee na dimbali askan bi moo ko tax a ñëw. Mais alors que ñëw na askan bi gën a sonn. Loolu nan la tudd Alaaji Lamin? Alaaji Lamin, caaxaan baaxul. Ñii ñëwuñu pour gouverner, ñii dañoo ñëw pour fo. Te réew mi mun ta dem parce que ñi ñu nommé la. Ay rapport yu perte. Ay boromi njiit laay ñuy fal ñuy génn seeni njiit laay. Ñooñu nu ñu defar réew? Yow ñoo xam ne bala ñoo kontaan simmi tubéy. Yow ñooñu la ñu nommé. Ñii simmi.